تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. فتاة يا رزاق يا مليك افتح وهب لي وارزقني بكل.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu nuyoo professeur, nga bàyyi ma ma tàmbalee ci sama jigéen, madame le recteur, soxna Rahmatullahi, di suñu waajur encore. Di la nuyu itam le professeur, di nuyu tamit kilifa yi nga ànd yépp, wax ngeen ko léegi ci université Iba Der Thiam. Di nuyu tamit le doyen de la faculté, sëñ Abdourahmane, di nuyu professeur yi nga xam ne yépp ñoo bokk ak moom ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Di nuyu tamit suñu doom yi étudiants yi ak ñi nga xam ne yépp ñoo fi teew. Professeur, ñu di la wax ne wax nañ tuuti ci arab rek, ndax moom la ñuy jàngee fii, mooy base bi. Waaye liñ ci mën a wax rek mooy ñoom xale yi, ñu xam ne, nga xam ne tey jii mbégte mu rëy la ci ñoom, ci ñu mel na yéen ñëw fii ci barab bi. Ñu ngi leen fi ndokkeel, ndax fii seen kër la, seen kër la, ndax barabu xam-xam la, borom xam ngeen xam-xam ngeen, barabu diine la tamit, borom nit yi diine ngeen. Xam nañu tamit temps yombul ci yéen, ndax mënta yomb ci yéen, ndax même bu ngeen demoon ba ci seen néeg bi ngeen di tëdd sax, seen xol, seen xel mënul noppalu. Nun nag am nañu ci mbégte lool ci daje gi ñu dajeeg yow, ci niveau bi ngeen ñëwee, parce que yéen ñi fi ñëw du lu tuuti. Li nu ci gën a yéem mooy yéen da ngeen a xam bu baax lii ngeen, da ngeen ko teel a dégg, dañ koy sos ni ko professeur waxe sànq, ndax biñ koy tàmbali am na ñu waxoon ne du am, am na ñu waxoon ne ay gént la. Jële naa sax ci niveau bi ñeneen bi nga xam ne moom lañ tudd fi léegi, mooy président Abdoulaye Wade ak yooyu, waaye ak ñeneen ci suñu biir sax noonu. Te pourtant ñooñu jàpp nañ ne jàng nañu, mais jàng ak xam dafa bokkul. Jàng ak dégg aussi bokkul. Dégg ak xam, kooku la ñuy wax boroom xam-xam, mais boo déggul day jafe. Duñ ngeen ko sànq, du am nit mënu ko, waru ko wax, rawatina nag boroom xam-xam. Na def rek fa lam xam ne ca ba fa mu tëlee la ca des Yàlla, ndax Yàlla kat ji ñu ko léegi professeur, xam-xam daf ko wàcc ci doomu aadama. Neewul ñu kuñ mel nii moo koy war a xam, neewul tamit ci environnement bi lay doon, neewul it ci xeet bi la koy wàcce. Daf ko wàcce rek sànnil ko nit, nit nag di ko jëlal boppam ca nam ko. Loolu moo tax niñ ko waxee sax, ñun fii jànguñu arab, jànguñu français, jànguñu anglais, diine lañ jàng ak xam-xam. Moo tax li nga wax léegi am na fi solo lool. Fii langue ñun ñu fi nekk de alpulaar yeeg séeréer yeeg yëpp, dama leen ne wax ni fii kal kal sax bu mu fi am, ku dugg ci campus bi bul kalante séeréer bi, bu mu waxante kii bi joolaa bi wala bu mu war a teg kii bi, nañ nekk rek benn ba buñ génnee nag su leen neexee ñu kal. Te pourtant kal lu neex la sax, parce que dafay dindi, dafay génne li nekk ci biir xoli nit ñi. Waaye loolu lépp dañu daw rek, dara lu nit loo xam ne dina am différence ak ka ca des. Loolu moo tax biñ koy tàmbali, li tax ñu di leen ci kañ Booba intellectuel yi nga xam ne dañu am culture occidentaux yi, mag ñi daan leen wax jàngkati tubaab yi, parce que booba ni ñuy waxe jàngkatu arab la wala jàngkatu leen, jàngkatu tubaab mooy kiy jàng ci xam-xam, kiy jàng ca tubaab ba ba noppi génne la woon ci biiram jox ko tubaab bi, tubaab bi solal ko dara loo xam ne xamul sax, dugalal ko ci biiram loo xam ne xamul sax lan la. Kooku bu génnee, bu ko neexee ñu ne ko arabisant. Ñun jànguñu culture, xam-xam lañu jàng ak diine ak langue bu ñu ko jàngee. Damay wax ne alxuraan bu doon ay séeréer tey duñ xam benn baatu arab, parce que la ca nekk lañ soxla. Loolu moo lal mbir mi, moo tax bi ñu koy tàmbali, xam nga ci lu bari, xam ngeen ci lu bari, ñu bari dañ ne woon mënta nekk. Yéen ngeen am xam-xam ci niveau bi ngeen ko amee ci àdduna bi, comme ni ko junj léegi, ñu wax ne professeur Bassir mooy 25 ci borom xam-xam yi ci àdduna bi. Xëy na loolu ña ko natt ñoo ko nattee noona, te xam naa ne boo weexoon bu wutul da nga gën a jege rang bi. Waaye ci noonu du waxu démagogie. Bu fekkente ne ñi nga xam ne xam-xam rek la ñu xam ak nañ koy natte ñoo ko xam, mais ñun ci suñu xam-xam ak suñu gis-gis, junj ngeen ko léegi, mooy ci comportement ak ci dal ak ci teey ak ci modeste ak ci diine, mais def naa ne kooku moo ci war a jiitu. Kon première la waroon doon pour ñun. Kon nag su ngeen ñëwee tey fii ci niveau bi ngeen ñëwee, muy professeur yi nga àndal, wax ngeen ko léegi, secrétaire général ak ñi fi nekk ak sunu jigéen recteur, ci ubbiku li ko waral mooy ubbiku ngeen ubbiku, ndax seen niveau intellectuel moo laaj loolu, moo laaj ubbiku, moo laaj dënn bu yaatu, moo laaj tamit ci wàllu fikir, ci wàllu xalaat ak ci wàllu pratique ak ci wàllu am ay firnde yoo xam ne da nga ci mën a teg sa baaraam. Qualification yooyu moo nekk ci yéen. Loolu mooy tax yu mel nii ngeen di ci nangu, ndax booba jafe na, mais ñun ñi sax dañ cee nekkoon. Waaye kon loolu bu fekkente ne amuloo xalaat boobu, nekkuloo ci niveau boobu ci borom xam-xam yu mel na yéen ca yooyee jamono, kon du ngeen ci sori. Kon ñëpp def ngeen di def, waaye foofu la nit di wuute nag. Xam ngeen ne jamono boobu tamit ñu junj ko rek, amaguñ ci bunt. Ngeen gis, dégg ko, jàngatal ko seen bopp fi saas rek, daal di ciy jubóo, te am ñeneen ñoo xam ne niñ ko waxee léegi, jàppoon nañ ne loolu mënul am. Kon loolu woneete na seen niveau ci wàllu xam-xam. Ndaxte lii nga xam ne moom lañu fiy def, xale yi am nañu chance, ñoo ëpp chance sax seen professeurs yi leen, seen professeur ñoo leen ko ëpp. Parce que niñ ko waxee bi sëñ Mourtada di créer Al Azhar, jafe woon na lool, ndax booba jàng classique, jàng bi fi amoon, jàng jàng rek la, xam-xam xam-xam la, waaye nos ko nosin woo xam ne ci lay gën a yaatoo. Booba defe nañ ne ku ko def da ngay roy tubaab yi. Mooy li may wax rek toujours, boo jàngee woon arab boobu ñu ne ab arabisant la, ñun du ñu ay arabisant. Boo jàngee woon français ñu ne nangam la, tubaab la. Ki doon jàng tubaab it ci am ko am jàng ci culture yooyu tamit, li taxoon ñu daan ko wax tubaab la, bu ñëwee dañu téye boppam, day nangu ñu fees, ñu dindi léppam ci biiram, solal ko ci nag la leen neex, moo xam ñax la, moo xam am ndox la, moo xam, te du ko yëg. Bu ko defee bu ñëw du wóolu lu dul rek waxtu bu nekk muy doxee noona, te du yëg ne noona lay doxee. Bu ko defee du mën a am benn résultat bu leer. Loolu dal nañu ci loolu, xam nga ci dara professeur, xam nga ne lu bari lu nu tardeel loolu ci la bokk. Waaye buñ jàngoon xam-xam rek, di ci gëstu, di xoolal suñu bopp, di carrière suñu bopp, di defar, kon def naa kii nañ. Moo taxoon bi ñuy am, bi ñu fi jàngee lu jege 30 at wala 40 at, daanaka mu jege ko, ci baccalauréat amuñu ko woon. Lu ne daj nañ ko ci nag pour état reconnaître ko. Loolu tamit toujours ñu di ko répété, ñu di ko répété. Bi Bi président Macky Sall mi ñëwee, ñu liggéey ci, gis résultat, ñu def ko façon bu nekk, mu yëg ko, ca la ñu soog a nangu reconnaître baccalauréat. Bi loolu noppee tamit mu nekk université encore. Université tamit ñi bari ñi fi doon jóge ñëpp di am baccalauréat di demal seen bopp. Ñenn ñi dem ci pays yoo xam ne leneen la ñu fay, boo demee di fa jële leneen loo xam ne sax yow la nga amoon ko ëpp. Te ñaari pays arabe yu ci bari nanguwuñu jàngal suñu doom yi lu jëm ci science wala scientifique, dañ lay orienté rek ci li ñu bëgg ñoom. Ndax jàpp nañ ne loolu du suñu wàll. Kon bi ñu demee ba ci 2006, 2005, ñu gis ne ak ni àddina bi di développé ak sunu xale yi ni ñu amee ak ni ñu amee xel ak ni ñuy xalaate, ñu gis ne ñii bu ñu leen bàyyee nii danañ tardal lu bari. Ndax saa buñ masaan ñëw, même boo amee sa doctorat sax, état bi mënul la def loolu lu dul demal yóbbu la école normale ñu def la formation stage nga dem jàngale ci, parce que amul, mënuñu la qualifier ci leneen. Ñu gis ne kon xale yi kon ak fii ñu toll war nañoo weesu foofu, mën nañoo bokk ci lépp. Ñu dugg ci muy lu jafe tamit, waaye yomb lool nag, ndax bañ ci dugg it dañ ci doon dugg noonu rek. Loo taxoon xëy na ñi nga xam ne xaala alladina laa ya'lamuuna haa'ulaa'i lan yanjahu, ñi nga xam ne xamuñu wala buñ xamee tamit mokkaluñu, ñu ne mënul nekk. Loolu mënul nekk ji du ñun la de, mais xale yi lañ laa defee ne ñoom lañ ko adressé. Mais defe naa ñoom tey mën nañoo siggi, parce que lañ njëkk a gis tàppatoo ko ci ba ñuy def centre formation Dakar, di ñaan état bi mu nekk BTS, mu nekk 2 at pour la formation. Ma ne ñu ne leen ñu dimbali leen ñu defal ñu ko 3 ans, état bi yëpp nangu. Xam nga loolu lépp état, loolu lépp mën nay wax, parce que lépp lu ñu leen mas a wax rek ci discussion danañu toog te borom xam-xam mënoo ko dëbbal dëbbal, mënoo sol sa kaala rek dem ñu ne la sëñ bi loo wax, déedéet, ñun de duñ jëflante ak ñoom noonu, te kuñ ko jëflante itam dañ lay nax, waaye la ca biir ñoom kenn mënu leen cee nax. Kon ndax état ay nit lañu, waaye nag du ñu nit yi, waruñoo nekk nitu ordinaire koo xam ne rek xëy na buñ ko defee itam dañ koy def deflu rek, waaye ñëw sa kaala ñu ne la sëñ bi wormaal la, nga ne leen def leen nangam, ñu def ko te dëppawul ak la nga xam ne moo yoon it, dañuy toog di la seetaan rek. Ndax loolu it mooy rôle état, parce que ñëpp la ëmb. Waaye ñun fuñ ci mës a ñëw dañuy toog waxtaan ba gis ne ñu gis ne lii lu yanu maanaa la. Ba bi ñuy nangu di def BTS sax, di def concours yi, dem ca lycée de la Fosse, parce que amuñu woon boobu, mënuñu woon am capacité dem organiser ay BTS di ko examen bi. Mais bi ñu formé suñu ay ndaw ci 3 at yi ba pare, dañoo dem def candidat libre, Yàlla def ñu bari jàll. Ci la état soog a xam ne ñii kon ku leen dimbale ñu dem. Ci la ñu dem ba Yàlla def moom it mu nanguwaat ak université bi, ñu reconnaître kooku, ñu nekk ci ba fi mu ne, comme ni ngeen ko waxee léegi, ci weer wi di ñëw ci la ñuy bëgg a def suñ première promotion, première licence. Yàlla leen ci Yàlla defal ndam. Loolu tamit ñu ngi ciy gërëm xale yi, parce que wax ngeen léegi lu am solo ci ay valeur, ndax neexul, ndax fii am na ñoo xam ne def naa am na fi nee nañ juróom-benn nationalité, waaye am na fi ñoo xam ne ñu ngi jóge foo xam ne xamuñu woon fuy Tuubaa. Xëy na am na ñoo xam ne sax waxuñu ko, waaye bañ fi ñëw dañoo defe ne boo ñëwee rek da ngay sukk di raam. Kooku du Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa doxewul noonu. Sëñ Tuubaa nit la. Boroom xam-xam la, bind na teg comme neex nag nga interpréter alxuraan sax, gis ngeen ko ni ko gars yi di interpréter. Léegi laay waxante ak sëñ Daam, ma ne ko am na ci baat boo xam ne d'accord ma ci. Xam naa Abdou Salam mi ngi may wax, mi ngi may xool, ndax léeg-léeg mu defe ne maa ko déformé, te fekk moom it ku grave, ku doy waar la. Mais ku ne am nga droit ci tafsir alxuraan, Yàlla da ko wax tam ñun la ko wax. Kon xale yi, li tax ñu di leen ci naw mooy fii neexul.
Te jamono si nañ sax diine bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee, xam ngeen ne yëf yi daf daal di tasaaroo. Mennum Abu Bakar lañ ci rëy, ñu ci des ñëpp dañ leen rey. Kon yëf yi am na problème. Ak lu ko nit mën a rafetal rafetal tal, loolu mooy départ bi. Dañoo rey Ali, rey Ousmane, rey Omar. Kooku nag mënul faux départ. Lu ay mouvement yu bare sosu ni am dérapage, ku ne jaar sa fa nga bëgg, ne fii la, nii la demee, tam nii ngay firee, naa ngay firee. Loolu bi mu amee kon ñuy dox ba nit ñu baax ñii fi nekk ci sunu réew yi, muy kër yi, këri diine yi. Moo tax ñu ne woon fii xale yi dimbale leen ñu rek ba kër diine yi fi nekk yépp, ku fi ne am nga fi place. Waaye nag lu bees moom, loo xam ne ña ko def sax xamuñu ko, nañ ñu ci dimbale, parce que da leen di tardeel rek. Ñun xam nañ fu ne, dugg nañ fu nekk. Te pas-pas, gëm-gëm dafa sérieux. Mais li ci gën a yéeme nag, nit ku lay bàyyiloo sa pas-pas ne la ñëwal ci sama bos, mais kooku xel waru ko mën nangu sax. Nag bu la nee bàyyi ko kay, nañ taxawaalu ji la war a wax. Bu ko defee xale yii fi nekk xam nañ ni neexut, ndax ñun laaju ñu ci, dañuy def rek ngir Yàlla. Te li tax ku ne xam na ni lii loxo bi Yàlla la, parce que ñun amuñu kàttan boobu, amuñu ay xaalis, du ñu jaay drogue, du ñu jaay, du ñu blanchiment, du ñu def yeneen yi, duñ laaj xaalis sax ñi nga xam ne la Yàlla xam doy na dañu ngo. Kon Yàlla la. Mais xale yi tamit teel nañoo dafa mel ne comprendre, ndax mbooleem sunu étudiants yi ñu fi nekk, gisoon naa ko ay étudiants yi doon wax sax ci ginnaaw, xaw ma ana ñu sax, waroon naa toog ak ñoom, xam naa beneen yoon danañ discuter ak ñoom, parce que nag il faut être sérieux quand même. Mais may heureusement sax ñoom bi ñuy wax sax, bi ñuy wax seen affaire bourse la woon, waaye loolu sax bu ngi ëllëgee nañ ko xalaatee neneen, waaye waxuñu sax njàng mi. Mais kon li ñu def ci sori na, te ñun ñi ngi bëgg ay kër, bëgg ay logement, te lépp xalaatuñ ci ku ñu ko defal. Dañoo def ne Yàlla mën na ko def rek. Fas nañu yéene wut ay oto, ay car. Gis nañ coono, mais dégguñu kenn ci ñoom. Ah, xëy na mësuñu dégg ñu ne ñu lii métti bi nangam nangam, te xam nañ ko bu baax, te xam nañ ne loolu nag mooy jox rafet njort, parce que xam nañ ne li na ci suñu biir xol weesu na ñoom ñi sonn fii. Compréhension boobu rek ñun moo ñu gën a motiver pour ñuy gën di dem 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 ci kanam. Kon nag, professeur seen, madame le lecteur, liñ lay ñu di la sant, ndax def nañ convention bu am solo, te foofu lañ ko njëkk a defee ñun tam, ndax li may wax rek la, seen niveau moo maye loolu, waaye dañ daan wax jàngkatu arab yi ñun loolu rek la, arabisant sëriñ nangam. Nu itam nu nangu ko lool nag, parce que nu itam jéemu na woon, jàng nañ ay mathématiques, jàng nañ lu ne ci langue arabe bi, waaye ki nga xam ne moom moo ko jàng ci beneen kii bi day dem a dem ba defe ne loolu boo ko doonul rek, boo ko ba jàngewul rek, yow doo jàng, jàngoo sax far. Nga xam ne léeg-léeg bu njëkk da nga daan dem, boo demee ci bureau, boo mënul tubaab sax da nga jéem a làkk tubaab, parce que boo ko deful duñ la considérer. Tubaab français nag, baal ma nag professeur, parce que yéen français yi moom ñoo xaw bëgg seen bopp ba defe nañ ne rek voilà. Wante loolu ñoom ñii nga gis leen ni ñu def, dama leen di présenter ñoom, te du wax ndax dara ump ñu fi ci seen biir. Romandaat yi sax léeg-léeg ñu dégg ko te du ngeen ko yëg. Mais kooku mënul ñàkk ci étudiant. Mais heureusement mosu leen ñu ci wax daje, ku ci dajeeg ñoom sax doo jàpp ne xam nañ la. Loolu nag chance la, parce que valeur yooyu mooy tax, moo mën a tax ngeen ëllëg ngeen nekk li ngeen doon junj léegi, la budda min takwini jiilin jadid yaaxuzu bi diin wal aql wala ya'tamid ala kathirin min al aadaat aw taqalid. Fexe leen ba demal dem fii, boo fi nekkee xam-xam lañ soxla ci yow. Boo dee gëstu téere Seydi Hadji Malick, téere Cheikh Ahmadou Bamba, koo mën a gëstu nga gëstu leen, parce que sax loolu xalaat nañ ko fële ci Saint-Louis, mooy paquet bi ñu fa def pour siège religieux. Dañu bëgg Kër goo fi yéen ñi fi nekk di jàng, ku ci bëgg lu wàllu wax ba wàll googu, nga bokk Touba, nga bokk Tivaouane, nga bokk Kaolack, nga bokk Ndiassane, foo mën a bokk, bu la fa nit fekkee ku fa bëgg a xam dara, nga wax ko la fa ne te muy dëgg, te loolu mooy li muy soxla moom. Waaye ñëw fekk benn waay ci penku jumaay Touba ji rek, nga ne ko xamoo yow bëggoon xam lu bari, mu daal di tàmbalee la ca géej ga, tàmbalee la ca wax joo xam ne yow mi nga xam ne yow lañ koy wax sax, Yàlla mi nga xam ne sax mooy Yàlla sax xamagoo ci lu bari. Ñu di la wax ci koo xam ne moom Yàlla léppam Yàlla la, ñu di la ca wax loo xam ne yow, mais loolu dañoo bëgg yéen ngeen dindi loolu, dimbali nit ñi bëgg a xam te Yàlla tax. Diine ak gëm-gëm kenn du ci forcer nit, kenn mënu cee forcer nit. Gis ngeen échec yi am ci lislaam ak naafeq, ak naafeq li ko créé mooy force. Kaay gëm Yàlla tiim la ak jaas, mais da nga naan gëm na, te boo nee gëm naa yoon nee na dalañ laa war a baax. Kooku koy sérieux wul, sérieux mënul am foofu. Kon Yàlla laa ikraha fi diine la wax. Kon nit ki li muy gëm te diine, képp kuy nit ku baax di nit Yàlla yii, waxuñu nit ñi lu dul Yàlla ak ab yonentam ak la Yàlla ak ab yonentam wax, amuñu droit ci loolu. Ah, bu ko defee nag yéen xale yi, loolu mooy valeur yooyu nag ngeen di ko incarné, nga téye ko. Kon Yàlla na leen Yàlla sàmm. Madame Soxna si tamit ñu ngi lay xamal ne tamit noonu la ñuy def, dañuy fas yéene taale si ñoom ak ñoom ñu ngi fi pour seen continuer ci convention bi. Professeur yow tamit ñu ngi leen di gërëm, di gërëm it sa personnel bi, ñoom wax nañ ko, ñu ngi liggéey ak ñoom liggéey bu rafet ak bég ci nag, dañ ciy ànd ak mbégte, te loolu ñoom it niveau boobu rek leen ko mën a may. Waaye fii kuy liggéey ak ñoom ñii, ah, am na sawarte waxoon boo ko ci defee rek xamal ne xaw ngaa dee. Te nag mu ngoog noonu. Waaye di jërë ngeen jëf, Yàlla na leen Yàlla sàmm, aar leen, Yàlla na leen Yàlla may jàmm. Xam naa dinañ jéem a xool bu ngeen mën a fexe professeur say amuloo jot, waaye ñëw bi yeneen woo xam da nga leen defal xale yi ay conférence, ñoom ñu tànn thème bu ñu bëgg, bu ko defee ñu defal leen ko, dana leen dimbale, parce que yéen seen teew leneen la, ndaxte du lu yomb. Kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. فتاة يا رزاق يا مليك افتح وهب لي وارزقني بكل.